Yéen ñëpp bàyyi, yéen ñëpp baal leen, yéen ñëpp wax leen ne baal nañ.
Baal nañ la ko naa ci xol bu sedd.
Ku bañ nag jeex na.
Man de yow soo ma baalee, soo ma baaloon ba pare, wala soo ma baaloon ba pare nga ni ñii rey leen ko, man sant naa. Man jëmmam moo ma amal solo, moom mu wax ma si gémmiñam baal na ma, man loolu rek moo ma doy. Man xale bu ndaw laa, dépassé ma fu may juumee. Su ma la wax événement naar yi si laa judd, ñu ne ma bàyyi naar yi doon daw sax fii lañ doon làqatu, ñu naan ku dugg fii raw nga. Man lii lañ ma wax, ma ni kon man guddi guddi dinaa dem ma gis la, ma tàllal la sumay loxo, ma baalu la àq. Comme baal nga ma, wallahi bu ma génnee la ku nekk def lu ko neex. Man nag ma baal rek, waaw, man nag ma baal rek.
Ñëpp say mbokk lañ, say xarit lañ, kenn du la def dara.
Bis bi tey nag damaa bëgg nga boole ma si njaboot man loolu laay def ci média laa def. Man saa su ne rek lu rafet la, waaye jumte bu amee am na. Man dama ne naa ñëw ba gis la, soo ma baalee ba pare, même suñ ma reyee, man baal nga ma, man baal nga ma, loolu rek moom moo ma tax a jóg.
Dama demoon Soudan, xamoon nu mu demee dara, xamoo fi dara. Ba pare dugg salaama yow, pare di ma mokkee di ma reetaan. Ak
Micro yi tiim leen ngeen di sant di wax.
Dafay ay baax ko.
Moom Matar mi moo koy ni Matar mu nekkoon si sëñ Maaw.
Parce que nekk nii bu fekkoon ne waxuma ne bàyyi leen ko, kon mun naa am dina jafe fii. Kon man mais waxtaan ne bàyyi leen ko. Wax naa taalibe ci Dakar bàyyi leen ko. Li ñu def bàkkaar la.
Nga baal ma, man daal naa dégg nga ni ma man baal naa la rek, man loolu rek laa soxla, nga baal ma.
Baal naa la sa xol bu sedd.
Est-ce que da nga ko war a notifier li nga wax da nga ko
Bàyyi, bàyyi, bàyyi leen, baal naa la xol bu sedd, jàppee wu ma la dara te itam du ma la yàqee dara, mais nag bàyyi leen wax yu ñaaw ah.
Wallahi man maa la wax kóllëre li ma xam si yoon bi si diggante bi, maanaam Yàlla kenn lu ne ak fu mu koy jaarale. Tey man am na lu ma xam lu bëri te man damay wax xam naa, xaw ma ko woon te xam naa ko, te bu soobee Yàlla man maay doon ambassadeur. Loolu man maa ko jël sasoo ko, dinaa doon ambassadeurul bàyyi fépp fu àdduna doon sa ambassadeur. Man damaa am sens sax ma jàkkaarloo ak moom, te xam naa bu ma tooñul woon du ma jàkkaarloo ak moom. Kon sens bi ma am, xëy na tooñ bi taw féex la ci man. Wallahi du yombee nii su ma ko deful woon, moo tax ma ni la nga baal ma. Baal ma. Wallahi dootoo dégg dara lu naqari lu au contraire, dinaa wax lu rafet te ak lépp lu ma fi xam dinaa ko wax.
Média bi sur le média la.
Dama bëgg nga ñaanal sëriñ bi.
Yéen ñëpp bàyyi, yéen ñëpp baal leen, yéen ñëpp wax leen ne baal nañ.
Baal nañ la ko naa ci xol bu sedd.
Ku bañ nag jeex na.
Man de yow soo ma baalee, soo ma baaloon ba pare, wala soo ma baaloon ba pare nga ni ñii rey leen ko, man sant naa. Man jëmmam moo ma amal solo, moom mu wax ma si gémmiñam baal na ma, man loolu rek moo ma doy. Man xale bu ndaw laa, dépassé ma fu may juumee. Su ma la wax événement naar yi si laa judd, ñu ne ma bàyyi naar yi doon daw sax fii lañ doon làqatu, ñu naan ku dugg fii raw nga. Man lii lañ ma wax, ma ni kon man guddi guddi dinaa dem ma gis la, ma tàllal la sumay loxo, ma baalu la àq. Comme baal nga ma, wallahi bu ma génnee la ku nekk def lu ko neex. Man nag ma baal rek, waaw, man nag ma baal rek.
Ñëpp say mbokk lañ, say xarit lañ, kenn du la def dara.
Bis bi tey nag damaa bëgg nga boole ma si njaboot man.